Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf. Aousu billahi samiil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ak kontaan ci tey xadara bi ak teewaayu xadara bi ak waxtaanu xadara bi ak déglukatu xadara bi. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bi nga xam ne moo ñu ko may. Wax nga léegi ay kàddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne am nga noppi dégg li bàyyi waxoon, wasma kullu masmain, na nga ma dégloo bépp dégloo kaay. Yow nag lam yi ngay waxee, lam ba wax rek xol yi këf nañ ko bu yàgg ba xam ne nga wax lan la. Ñu ngi sant Yàlla ci kàddu yu rafet yu sell yi nga xam ne lépp abiyaatu Cheikh Ibrahim la. Bokkoon ci li ci gën a kéemtaan, mu ne man bàyyi dama ñëw pour jag dama damm yi. Léegi nag buñ daañu waa islam la may dama damm yi, kenn du ko tekki. Te damm damm la ko bàyyi firi, mais mën a ëpp sax dama damm, ndax ki gëm Yàlla wér yonent Yàlla Muhammad dama damm la, lii gën sax dama damm. Ki gëm yonent Yàlla Muhammad wéru Cheikh Tidiane am na dama damm, loolu moom si kaw ci loolu. Ki gëm Cheikh Tidiane wéru Cheikh Ibrahim am na dama damm, ay dama damm la am. Léegi nag mu des nag pays bi nga xam ne Cheikh Ibrahim fa la war a wàcc, te moo ko waxal boppam ci wéyam boy te yaa rabbi ani nii min baxu daa faydatan summa faydatan bi tawaali. Bàyyi na maa ngi ko mbir mi bi bàyyi nag desee pays bi nga xam ne mooy pays hadru baqaay, bàyyi na des daana gaay fa faari mbindi. Xam nga baatu faada ak faydu dañoo niroo, mais faada sax mu gën a garaaw faydu. Fa faada min nii bëpp na man Cheikh Ibrahim tukkee ci man lan la mu ne dururul maani, mbooleem wurusu xam-xam yépp na la wax wurusu xam-xam. Loolu nag moo tax gars yi di wax naan ne bi ñu ko suul ca barrière or ba. Duñ sañoo barrière or yi kenn du ko mën a wax ndax sax benn bàmmeel la moo tax. Waaye nag ñun aarif yi ñu ngi feeña barrière or yi ne xaqaayiq yëpp ay or lañ, te kay fa suul mooy tal Muhammad. Kon ñu ngi ko ca barrière or yi. Moo tax ba kon fa faari mbir nii dururul maani doona taamuli wala taani waa man zaqaha, képp ko mos lii boo xam ne man bàyyi. Kon lu naqaree xam la, foog nga jéggi yaar bi ana nii bi taxaw da koy jéggi, da nga jéggi encore faydu benn faydu bi tawaani ba bi ci bay méngoo nag moom ngay ànd ak bàyyi bàyyi jéggil la ko taxaw benn ma xam foofu la ma ne doon taamuli wala bàyyi ne ku mos lii xadara bi ku ko mos ku ne yasiiru da nga dox seyral abdi, dox boo xam ne amatul taxaw. Yennil mahaari bi da ngay witt xam-xam, witt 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 xam-xam. Witt nag ñun ñoo xam ne sam-sam bi man toll meññ nga ko witt, ñu ne ko lay witt, mu ne maar bi nga witt. Te nag doona taxaw mu ne voilà. Kon ku ko witt ku ne xam nga ne lii nga witt neex na te set na sell. Alxuraan nee na daraba laahu masalan. Loolu nag garab gu ñu war a witt nag, bàyyi Yàlla mu ne garab gi parabole la koy def. Alam tara kayfa, xanaa gisoo sa borom ni mu santee aw léeb, maanaam parabole. Ñu ne ko laa mu ne kalimatan, baat bu teey, baat bu teey. Ban baat mooy baat bu teey? Amul baat boo ko mën a firi lu laa ilaaha illa rek mooy kalima tey que ak garab gu teey mooy Muhammad Rasulullah. Ñaar ñii, kii mooy kalima bi, kii mooy garab bi. Ndax kalima bi ko Yàlla waxee kalimatu kun égal kalimatu minhu. Moo tax ba ne laa ilaaha illallah, garab ga taxaw na, dem na àjjana. Waaye boo ne Muhammad Rasulullah nag, wittal wittal ci garab gi du jeexati. Asluha, garab gi, cosaan garab ga saabit.
Ma nga dem ba taxta sara, waaye wa furuha, bànqaas bi nag ma nga dem ba asamaan, benn bànqaas ma nga dem ba asamaan. Kon al mazahiru mu ne zahiru, benn bànqaas la moo dem ba asamaan. Garab googu nag Yàlla mu ne tuuti ukkulaa kulla hiinin bi izni rabbihaa. Jamono bu nekk day meññ noor ak nawet, day meññ. Dégg nga luy noor ak luy nawet ci maanaam. Noor mooy loo xam ne dafay beekoor fanaango. Garab gaa ngi tabbi ne waaye yaa ngi ci fanaaw, moo tax mën cee lekk yow. Nawet nag mooy la mooy fii lépp amee, mboq mi ñor na, lépp ñor. Ah, fi maa ngi baqaay nag lépp nga ñor. Kon maa ngi nii ñëpp di leen ziar, ndokkeel. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi doy na, rafet na, taaru na, set na, sell na, am na lijaaba. Ñoo nekk baax jaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jaajëf Cheikh.